Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ahlul Quran, seen mbokku Xaadi Jaxate maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen balaq, ñaan suñu borom boole ñu baal, di ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yokk aw fanam ak wéram. Ci turu Rabitatul Madaarisil Quraaniyya fi Sénégal, faran bu Touba, ci turu Ittihad al Watani li jamhiyat madaris qur'aniya tansiqi iqlimiya Jurbel, ñi ngi woo mbokki jullit yépp ci mbégte mu rëy mi nga xam ne suñ borom defal na ko alquran ak ahlul quran, defal ko waa région Jurbel, defal ko waa dëkk bi Touba, defal ko it sëriñ bi ci boppam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, nga xam ne ñëpp ak njabootam lañ. Ci suñu doom yi nga xam ne falilahi alhamd am nañ ay ndam, ngën ji ndam. Alxaaji Cheikh Dia demaloon Sénégal ca Dubai, daje woon faak 63 réew, gën cay ndaw, suñu borom defal ko tawfiq ba mu jël ñaareelu place ba. Naka noonu Serigne Fallou Niass, moom it di ndawal Touba, demoon ca Côte d'Ivoire, dajee fa ak ay mbokki africain, moom it suñ borom jox ko ndam la, muy champion d'Afrique. Alxaaji Cheikh Dia di vice champion du monde ci alquran. Ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoom it ñi ngi ci concours Sénéco bi, tañ di leen ca ñaanal ndam, ñoom ñëpp ñu war a ànd ñëw Touba altene, incha allahu taala. Ñu bëgg mbooloo mépp àndandoo génn gàttandu leen, tatagal leen, sargal leen, jéem leen a delloo njukkal. Waaye ndaw lu man alquran ba tolle ci foofu moom du kuñ mën a sax delloo njukkal, waaye wane ca suñu mbékk. Ñu bëgg cee ànd ak mbokk yépp, ñu bëgg a dajeek ñoom ca deux voies, ca rond-point ba, ca deux voies fa muy tàmbalee, dajee fa ak ñoom, sargal leen, indil leen Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moom ñoom moom lañ doon liggéeyali, mu ñaanal leen. Ñu door fa tàggoon ak kenn ku nekk jëm ca daara jam bàyyi ko woon, su demee fekk fa bokk ya ak wëlëre ya, ñu sargalante. Kon loolu ñu ngi ci woo mbokki jullit yépp altene incha allahu ca diggante 11 heures jàpp 11h30. Su ko defee suñ fa tàggu sargalanteeg ñoom ca kàddu ya ba noppi nag, indi leen Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yépp, di sàkku it ci audio bi kum agsi ci moom mu tasaare ko, ndax diggante bi dafa xat te ñëpp war koo dégg, ñëpp war cee ànd taxaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وإذا قيل لهم لا